Xam li ñuy wax. La phrase n'est pas du tout complète. Mooy soo liiree lépp, liberté bi yëpp, li nga ma cité lépp. Après da nga ciy boole li phrase ba, phrase bi dafa ne mujj ga. Ma junj la tuuti ci ñaari rab. Benn bi njanaaw la, benn bi rabu àll la. Muy picc, benn bi di bëy ak kéwél. Bëy doonoo xëy daal di koy yeew, dott ko, mu toog, lu mu lekk doon ko jox, taaj ko. Su guddee nu yeew daal di yóbbu, dugal ci biir, daal di tëj. Ñu toog ab diir, kéwél dawa daw fexee ca àll ba ñëw, daal di curpi, rafet lool, genn ba gàtt, mu amu rëdd fii ci faar gi. Ñëw ba ci moom ne ko: "Bëy, looy def fii?" Mu ne ko: "Man de doon maa yeew, daal di may teg fii, di sëq ngooñ di ma jox. Léeg-léeg ñu siimal ma, ma lekk. Su ma demee ba waxtu fattu jot, ñu daal di may yóbbu ma fattu." Mu ne ko: "Ak àll bii ni mu naatee?" Mu ne ko: "Waaye damaa am kilifa, doon may yeew ak a yeewi, fu ma yem loo fa lay mën a yem, mënumaa dem fenn." Mu ne ko: "Ak ñax mi ni mu sëqee, àll bi nga xam ne péex mi ci ne da ngay daw ba fu la neex di curpi." Mu ne ko: "Ah, lii de moom moo am, damaa am kilifa de, doon may yeew ak a yeewi." Mu ne ko: "Ah, maa ngi dem ci àll bi." Daal di curpi, dem ci àll bi, di for, di for, di for, di for ba si yàgg, bukki dekk ko ginnaaw ne ca pit, daal di sax taat bi lawi tànk bi, mu ànd ak genn bi, daal di wàcc di daanu fii ci oom bi. Mu dàq ko, mataat ko, taxaw di lekk loola. Mu samp aw xelam, di daw, di daw, di daw ba ne joox ci dëkk bi. Bay tëb daal koy ne: "Bisimilaay, jàmm, lii lan la? Yow sa ginnaaw gi xong na cuy di." Mu ne ko: "Damaa sëgg di for ci digg àll bi, yaakaar na maa ci ne di for, di for ba si yàgg rek, bukki doxe ma ginnaaw bi ma songee, moo ma def nii, lawi na sam fii, jàpp sama genn, wàcce ko ba sama lupp bi, la ca des ma nga toog fee di ko lekk." Mu ne ko: "Ah, nga yaakaar ni loolu lu ko waral?" Mu ne ko: "Man kay yoot rek ak jàpp ak bëgg maa lekk." Mu ne ko: "Man bukki ñemewu maa lekk." Mu ne ko: "Man bala mu maa lekk dina def ay pexe ba sonn, wala mu xam ne dina xam ne am na kii, man am naa kilifa, man bukki mënu maa lekkee noonu, man damaa am kilifa. Doon ma yeew ak ay yeew yi, di ma sàmm, lu yëngu ci man wala sama gët lu ci yëngu nu jóg yër ma xool, su ab safaan naree am nu jóg dox sama digg ak moom." Benn nu ne am kilifa li muy jariñ ak ki amul kilifa, foofu soo ko xoolee xam ko. Picc doon koo nen, bóof ko ay fan, daal di koy toj, mu saxi karaw. Nu toog ab diir, mu sax dunq, ñuy fori di ko xol, uuf ko, mu ne ci luppum ndeyam. Ñu toog ab diir, mu mën a naaw, naaw daal di wër, wëraat naaw, ak kewaat ci biir tàgg mi, daal di koy ne: "Yaay." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Yaay, damaa bëgg nga ñaanal ma." Mu ne ko: "Am." Mu ne ko: "Yaay, damaa bëgg nag dem, ndax fi mu ne picc moom boppam, garab gu ko neex naaw dal. Naaw naa ànd ak yow ne fër wër ba gis naa jaww ji, gis suuf si, wàcc for ak yow naan ci déeg yi. Damaa bëgg rek nga yolomal ma, su ko defee ma dem." Ndeyam ne ko: "Leen de dinaa la ko digal." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Bi nga nekkee ci tàgg mi, kenn mënta jot ci yow, ndax boobu maa ngi la uuf, boof la. Léegi nag yaa ngi jëm ci àll, yaa ngi jëm fu lëndëm, waaye lu dugub rafet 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 rafet, na nga moytu fiir aku mbëpp, na nga moytu fiir aku mbëpp." Mu dem daal di wàcc ci àll bi, dem fekk nu defar suuf, maasale ko ba mu baax, tef ci ndox, jël pepp mi daal di sotti ak gerte gi, xët yi lekk, di lekk, di lekk ba si yàgg fiir gi rax ni kërëb, daal di këpp seen kaw. Mu tëb yuuxu, daal ne: "Sama ndey waxoon na ma ko." Mu ne ko: "Waxoon naa la ko. Picc day moytu fiir aku mbëpp." Te ku ne xam na ni këppatal ndox ak pepp, waaye nag la suuf di rafet taxul këppatal nu def ko noonu rek ngir bari dugub aku pepp. Nit da ngay am kilifa. Bokkut nag ak lii ma dégg ci plateau bi. Nee nanu Jigéen soo ko tanewul, amoo, mënoo, yoroo, ay bëgg-bëggam matul, matalewoo. Nee nañu nag ab yemaleem dafa am fu muy yem. Waaw, wax nañ dëgg. Dégg naa Kajoor di wax naan koo mënta reggal mënoo koo régler. Loolu la ñuy wax. Bon, waa moo wax loolu. Moom moo ne soo matlewul, yoroo. Ak benn commentaire bu dugg jigéen daal di dëggal waxi bon waa, daa koy ne bon waa wax nga dëgg. Mënoo jigéen matlewoo. Ñi mel ne man nga xam ne seen lépp matul.
Dëgg la.
Ndax man am na lool bëgg naa ko ci sama soxna, mais awma ko. Matul. Xëy na nag ñeneen ñi si des ñëpp lépp lu nu bëgg ci këru àdduna rek ci seen soxna mat na. Mais man ak ñi matlewul, kaw kaw yi ak Kajoor yi, ñi nga xam ne doon ñëw fii Ndakaaru liggéey, lu nu am daal di koy envoyé mu dem. Ci saa si ñemewuñ ko dajale sax ndax xam nañ lanu ba ginnaaw.
Dépense
Yéen laay waxal. La ngeen daan bañ ba ngeen ñàkkee, bis ba ngeen ko amee na ngeen ko gën a bañ ci këru àdduna.
Mara, please.
Bul yolomal, bul teggi ab tànk, bul xam ndaxte fii na ñuy taxaw benn liberté bi. Yéen nag jigéen ñi nga xam ne fu mu mettee yéen a nga fa, fu seen góor geesoo yem ci yéen, gis leen ngeen jóg di dox di togg, ndax am na ku ne togg warul leen, am na ku ne soo gisee ñuy togg c'est parce que warunoo togg, jigéen ñu dëkk sàngam war naa mën a taxaw daal di bàkku ci nangam ndax war nañ ko mën a defal, ndaxte du fa togg, doon koy jëlal mbindaan, doon koy jëlal lépp. Waaye yéen ñi matlewul ngeen xam ne yéen a ngi rooti, yéen a ngi togg, yéen a ngi jóg fajar, su ngeen oppee sax ñemewu leen a tëdd, su ngeen jógee du ngeen am ku ngeen batale seeni doom, yéen a ngi daj lu nekk ci këru àdduna. Yem leen foofu ngeen xool ak mujj, ndax mujj ga moo am importance. La ngeen mën Yàlla jox leen ko, joxu ko ñii, ndax yéen di ngeen am ngërëmul àdduna, am ngërëmul yomal xayaam, te su ngeen toogee tuuti fekkee seenu njaboot seenu mujj, mën ngeen cee jur lu ne. Te li ma leen di wax exemple laa leen di jox. Seetal président yi ci réew mi yëpp yi fi jotagoo jaar, nga xool fan nanu jaar ak nañ juddoo, ndax ci bourgeoisie nanu juddoo, ndax neexoon na wala neexut, ndax daan nañu dundee taxan wala daawuñ dundee taxan, ndax mës nanoo war fa ba fasu ndooxe wala mësunoo war fasu ndooxe.
Kenn juddu.
Fasu ndooxe mooy diñe ak fande, amul kër gu mu dugg. Su doon démb laa wax. Fasu ndooxe kër sëriñ si sax dafa daan dugg. Bari na ñu ko war de, ay kilifa yu ko war.
Dëgg la.
Nii nga xamee ne tey di nga gis ay kilifa yoo xam ne dinañ la xool ne nii nga téen xool ba 18 étage, ñu daal ne ah kii de moom taaxum kawam mi. Waaye góor gi toog ba saay daal ne moonte de seelu naa ab taw ba saa yi. Waaw, mu ne taaxum kawam mi ak ko gudd, mu ne gees mbooloo mi daal di leen ne moonte Ndakaaru seelu naa fi ab taw ba tàyyi.
Maa la ko
Waaw, seelu fi ab taw ba tàyyi. Kaala ci ndigg lay njëkke, su ñëwee ci bopp toog ca. Li mu leen di wax da leen di nax, da leen di jay, mbaa boog du ngeen jur lu baax. Li mu leen di wax neex na lool, mais man ak mujj ma gënal lépp.
Yàlla sàkkul ku mu jur pour mu bon.
Mbaa du ngeen jur lu baax.
Papa ak yaay ñooy defar doom.
Ku ko ci def man maa la assuré. Doo jur lu baax.
Papa ak yaay ñooy def lu doom.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi.
Papa ak yaay ñooy defar doom.
Su leen neexee ànd leen ci li mu wax ngeen dem.
Gis nañ koo xam ne yaayam dafa sonn si kër ga.
Conséquence ba ëllëg di ngeen toog ba dootu leen ma gis. Ngeen ne góor gu tàng ga te fekk tànguma.
Yaayam dafa sonn si kër ga te dara amu ko.
Walaay jotuma, walaay tànguma.
Ay leen.
Dama leen di wax conséquences yi xew ëllëg ndax damaa gis.
Papa, jigéen bu am liberté ak jigéen bu ñu tënk, ñoom ñaar, kan moo ci gën a am mucc bu rafet?
Waaw waaw, jigéen waaw waaw, Jigéen ji nu tënk, téye ko, teg ko, mu am kilifa, su mu ñëwee tuuti Yàlla bala moo neex nag mu doonu sën lu nu buub xëpp ci kawam. Booboo ma ca gënal.
Sën mooy mbalit, papa.
Waaw.
Ku ñu jàppee lépp nga nangu lépp.
Ñaare foo ko fekkee maanaam kii moom mi doon xajub kër gi, ñaare foo ko fekk moom mooy doon xejub kër gi.
Waaw papa, yow tamit yaa fi wax ne nit tamit da ngay bañ yenn yi ñu la koy teg.
Moo koy mujjee.
Maanaam comme
Yenn yi nga koy bañ ñu la koy teg, mënoo tamit lépp nga nangu ko ñu tegoo la ko wala.
J'aime ce pays.
déedéet, li nga wax leerul de. Ñun dangay bañ yenn yi yu mel nan.
Da ngay bañ yenn lépp, c'est-à-dire xam nga da nga ne koo xam ne day nangu lépp su ñëwee rek comme sën rek lu ñu ñëw rek daal la koy teg.
Waaw waaw, dama ne boobaa ma ca gënal.
Waxin la.
Waaw, boobaa ma ca gënal ci jigéen ñi.
Waxin la.
Boobu moom mooy xajub kër gi. Waaw, moom dama ne gis naa ñoo xam ne sax ñoo daan rootal seen wujju su seen wujju ayee.
Seen wujju su ayee ñoo ko daan yenul ab paan demal ko ca tool ba rootal ko. Ñuy sàcc seenug ay.
Teel ko doomam.
Ñuy sàcc seenug ay. Léeg-léeg nu wàcc leen fa ne leen jël bandi dem tëdd ca néeg bële ba leen neex daal di ko fay bàyyi. Waaye nag ñaari ñi ma gis ñëpp ñu def ko, ñooñu dem nañu ba ñoom ñoo yor doom joo xam ne bala noo lijjanti dara ne xaar leen diw.
D'accord, léegi man dama am question bu ma lay poser, c'est-à-dire yow nga
Waaw. Nooy xaju kër gi mooy jur xejjum kër gi.
père nga yar sa doom, dugal ko école, doom bu jigéen, fayal ko école privée wala publique, nu mu ci mënti nekk, mu am formation bu baax, dem am bagam, am bagam dem nekk école de formation wala mu nekk à l'université.
Waaw. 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 Waaw, di def ci moom bu baax.
Bu génnee, li ngay gën a bëgg ci moom wala li ngay njëkk a bëgg ci moom, yow mi waajuram, mooy mu am liggéey.
Waaw.
Su amee liggéey mën la wóotu.
Man laa wuutu.
Waaw, yow mi nga xam ne yaay, waaw, mu dimbali wala mu wóotu la rek.
Mbaa mu dimbali la. Mbaa mu aw la.
Waaw, yow mi nga xam ne yow yaay waajuram, su tombee ci borom kër goo xam ne da koy teree liggéey.
Waaw, mbaa mu aw la. Waaw, waaw.
Tere liggéey bi nag, xam nga nit mën nga koo tere liggéey ba pare di ko defal la nga xam ne bu amoon liggéey loolu la cay am.
Waaw.
Par exemple mu lay leen tu as un salaire de 500 000 francs, sa jëkkër ne la su ma soyoon nga toog ci kër gi xool xale yi, man ma defaral la li nga bëggoon defar say waajur, weer bi su deewee naa ko jëndal ravitaillement, defal ko lii ak lii ak lii.
Waaw. Waaw.
Am ñoo xam ne dañ lay tere ci seen bëgg-bëggu bopp, ne la ah man de su ma sañoon nga toog ci kër gi yar xale yi, li ma am as tuut ñu bokk ko.
Waaw. Waaw.
Nga nekk jigéen am say waajur ñu nekk ci situation boo xam ne dañuy soxla.
Nga war leen dimbali yow.
Waaw, parce que sa papa ak sa yaay benn âge bi dootuñu mën a liggéey.
Waaw, dootuñu mën a liggéey te mënuñu seen bopp.
Yow nga nekk parent ku jigéen kooku, lan mooy doon sa réaction?
Ci tey nan yoo wax actualité. Fii nu toll ci jamono ji. Dans ce monde actuel. Nga xam ne fii mu ne lépp loo xam ne mi ngi faju ab dërëm a koy faj. Lépp lu fi lijjanti ko am koo ma koy lijjanti. Bari na sax ñoo xam ne fii mu ne fii nu toll tembe tembe yëkkati nañ leen, tingoom leen, tooj leen, déglu leen ak di doxal seeni ndigal am kooma tax. Waaw, mais soo ko amul daanaka moom fii mu ne déedéet doo mën a dem.
Doo dem. Xale naan boo ko amul doo dem.
Waaw, doo ko amul doo dem, doo ci bokk. Foofu ñaan fa doom joo xam ne góor baax na, jigéen baax na. Waaye su dee bu jigéen ba mu dem a dem ba toll foo xam ne yow nga fay école ca ngune,
Investir ci moom.
investir ci moom, di dundee yaakaar, ñu dem ba sëy jot nga ne day sëy. Waaye nag ba tey yaa ngi dundee yaakaar, ndax am na ñoo xam ne def nga ci ñoom, jariñ leen, liggéey ci ñoom, ñuy sa mise. Li nga yoroon lépp nga investir ko ci ñoom. Ñu dem a dem ba am boroom kër, Yàlla def ñu am liggéey, ëlbatiku yow léegi dara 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 waratu la. Ñoo rasé kër ga, ñoo ko yëkkati, ñoo ko tabax, ñoo la jëndal kër, ñoo la taxawu, ñoo la yóbbu Màkka.
Defar lépp loolu dafa neex.
Lu dee sa kër ñoom ñoo ko rey te am nañu boroom kër. Kooku su fekkente ne jigéen dem na ba tollu foofu muy doom ju jigéen féete foofu way juróom, ah jëm ko tàggale kub liggéey day mitti. Foofu nangu ko jaaduwul, ndax dafa yor kër ndeyam. Gis naa tamit jigéen tol.
Non, taxawal foofu, non bul dem, taxawal foofu.
Waaw, ba tey
Parce que la plupart jigéen yu bari situation boobu la ñuy dugg, la ñuy dund.
waaw gis naa ko. Waaw, gis naa ko. Dama ne tàggale ko akub liggéey dina doy waar, ndaxte yaa ngi yàq ab société boo xam ne su fekkente ne mën nga ko yow ku góor ki, su fekkente ne mën nga ko gàddu ñoom ñaar yor ko, lépp lu mu waroon def ca kër gi yow nga mën ko faa def.
Parce que boo ko tàggaleeg liggéeyam, bon, boo mënul def lépp sax di nga def li nga xam ne moom mooy le minimum.
Waaw waaw waaw, di nga def li nga tollool. Waaye foofu day su fekkee day dem liggéey kooku jar na, ndax man gis naa ñu ko def ñoo xam ne ban fa tolloo tamit wax dëgg Yàlla ku dee yàgg sa tëraay bàmmeel, lu ndaw sa jur day jox ay maamam. Waaw, lu ndaw si jur day jox ndeyam, ndeyam ay yar. Waaw, ndeyam ay yar, moom ndeyu ndaw si mooy yar, mooy taxawu, mooy toog. Waaye nag wax dëgg Yàlla ku dee yàgg sa tëraay bàmmeel, jooyu nu dara ci këru àdduna, jënd nu ceeb, jënd nu diw, jënd nu dara, ba sax taxawu nanu seen rakk yi topp ci ñoom, suqali leen, jox leen loxo, wutal leen fu nu liggéeyee. Kooku bañuma ko, kooku duma ko bañ, duma bañ loolu, ndax kooku li nga koy tere te yow mënoo ko koo mottalil, jant boo ko teree di nga suuxal lu rëy, di nga suuxal lu rëy. Ndax fële mu waroon a jariñ, war faa yor, war faa dimbali, jóge fa te yow nga xam na mu demee, xam ne fële mu jóge fu dara nekkul la fa ñuul moo fa di ñàkk, foofu war nga faa dugal sa loxo.
Léegi waxu kilifa bi fu ñu koy teg?
Maanaam ci mu ne la bul dem,
Sa jëkkër, sa kilifa mu ne la bul dem, sa baay ne la demal parce que yaa ma yor.
Parce que yaa ah ok.
Yaa ma yor.
Waaw, loolu dinay am. Waaw, yow yaa ma yor.
Parce que dilemme boobu ñu bari dañ koy dund ci société sénégalaise.
Mi ngi fii, sa borom kër la, nee nañu su gërëmee Yàlla gërëm.
Mu gis la ni nga mel. Am na ñoo xam ne suñuy liggéey, suñuy am yenn koom-koom yi, nit moo mel noonu. Dafay am nit yoo xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Dañuy am melokaan boo xam ne seeni jëkkër du supporter loolu, day dem ba dalay tere yenn liggéey yi.
Ah, loolu iñaan la. Iñaan dugg na. Kooku moom iñaan la. Loolu moom maa rëddey taali ci borom kër bu teg bët soxnaam.
Dafay bëri.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ak lu sa soxna mën a am ci këru àdduna, yow yaa ko war a yor. Yow yaa ko war a yor. Fu sa soxna mën a toll ci këru àdduna, yow yaa ko war a yor. Waroo toll foo xam ne dina am salaire boo xam ne, wala mu mel melokaan boo xam ne, wala mu am loo xam ne di ca dimbali ay waajuram, di ca yor seen kër, di ca dimbali sa ndey, yow ci sa bopp ak say jigéen, ndax mi ngi leen di jox wareef.
Nga ne ko ba ko. Dëgg la.
Mi ngi leen di jox lu nekk, ngël bët ko daat ne ko lii di nga ko ba ko. Déedéet, déedéet, loolu nanguwuma ko.
Jërëjëf papa.
Ndax iñaan nga ma wax.
Kontaan naa.
Iñaan dafa dugg.